Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Bawol. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àddina bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة وأعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجالنا وحقق بالزيادة آمالنا وقرن بالعافية غلونا وآصالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واصل سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا والثقة بك زخرنا واعتقادنا وأمن من الخوف والجوع بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأنا.
آمين.
اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على سيدنا
Ginnaaw xatmu Quran bi nag, nu ànd dégg.
Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp ci sellu màgg bi nga xam ne
Ñu sant Yàlla sunu borom. Mag ñu baax ñi nga xam ñoo tax ñuy def bis bii, seen lépp alxuraan la woon. Fii daara la joo xam ne si taalub alxuraan la woon. Nekkoon ay mag ñoo xam ne ci jaam Yàlla ci lañ nekkoon ak liggéey ak teg seen njaboot ci diine. Monsieur Mamadou Sall bi nga xam ne tey jii bis bii ci la wuy ji woon sunu borom, muy bis boo xam ne bis bu tiis la woon ci ñun, waaye muy bis sant Yàlla suñu bu baax nag, ndaxte bis saa su ñëwee rek doomam yu baax yi sell yi dañ koy waajal bu baax a baax ci alxuraan ak ay istixfaar ak lépp lu ñu xam ci ak ñaan rek ak ci xaside yi nga xam ne ko doon dund, daan ko ko defal ci bis bi. Ay doom ak i sëtam ak i ay sët sëtaatam, kenn ku ci nekk bis bi sunu kilifa bu baax doon taawam Baay Mbay Xëri tàmbali woon liggéey bi, àndante ko rakkam yi baax ya, rakkam yu baax ya xam dañoo toppoon ci moom, te tey jii sunu borom dogal ñoom ñëpp ñu wuyu sunu borom, muy Baye Moustapha Sall, Baye Aliou ak sunu Baye Mbaye woon ba Yàlla dogal liggéey bi ak sunu waajur Baye Dame Sall. Su ngeen gisee teewul rek ngànt rek la, waaye ñaan sunu borom gën a guddaloo fan, ndax bis bii li ci war lépp ci ay taxawaay te magam yu baax la ko tàmbali woon ba yan bi ak ci moom, mu ànd ko rakkam yu baax yi sell yi, muy sunu Baay Amar Sall. Ku ko gisul xamal ne ñàkk wér rek la, waaye nag ñu ngi sant bu baax a baax. Ak sunu Baay Abdou Sall mi nga xam ne tey jii moom moo teew seen teewaay, nga xam ne moom bu teewee rek jàpp leen ne Abdou Sall yëpp teew na, ak sunu papa Talla Diop mii mu Baye Talla, ak sunu papa Cheikh Sall ci Yàlla dogal moom mu génn, ak sunu papa Assane Sall mi nga xam mooy Imam ci dëkk bi ci suñu waajur fekk fi mbokk yu baax yoo xam ni ci dëkk bi ñu mbokk di lépp, di set, di jarbaat, di lépp, muy sëñ Mour Ndiaye bu ñu tuddee yóbbaale na dëkk bi yëpp, tund yëpp. Ñu ngi jël seen nuyoo, seen ziar, di ko teg ci loxol Baye Mama ñu fi jógee léegi, mu jotal ñu ko tund lépp. Tey jii moom ci am na ngànt, waaye teewul ñëw na ci bis bi, ndax ku ne xam na ne xew-xew dafa ñëw ci ñoom bu yàggul, ñëw ci ñun. Yal na Yàlla yërëm kooku ak mboolem jullit. Ñu fekk ci seen doom bu baax bi nga xam ne mooy Moustapha Sall, ñu koy wax Moustapha Sall ay Bakary. Yàlla dogal moom ñoom ñooy kilifaam, waaye ñun doom yépp yu aju ci maam Bakary, ci ñi nga xam ne dafa jur seen baay, Yàlla dogal na moom mooy suñu kilifa. Ñu ñaan suñu Borom guddal fanam bu baax, Yàlla yokk taxawaayam bu baax a baax a baax. Ndax bis bii nag, suñu waajur bu baax wa wax na ne keroog bi borom bis bii dénkaane bis bii, ndax avant muy wàcc wax na ko ne ko bis bu fi jógee na nga woo sëñ Ablaye Ndiaye ca Badiara, mu waajal ma ci xasida yi, ànd ak man ba Touba gunge ma. Yàlla dogal bi nga xam ne loolu am na, Baye Mbaye Xëri defal ko la mu dénkaane woon. Keroog sunu Baye Taala mii la yebal ca Badiara mu jëli ji ko. Ñu ñëwee fii ñu koy waajal, muy jàng xasida yi ba ànd ak moom ci oto ba Touba ban jenc ko. Yàlla dogal bis boobu nag la doom yi di ko fàttaliku, di ko ñaanal ak rakkam yu baax ya, muy maam Aliou Sall ak maam Modou Kumba ak ñi nga xam ne aj nañ ci kër yëpp, ak doom yi tëdd suuf yëpp, muy góor ñi ak jigéen ñi ak mboolem jullit di fi wàcc ci Alxuraan karim. Yàlla na Yàlla jotale ko ay waajuram ak ay doomam ak mboolem jullit yi, ndax jullit yëpp xaj na. Bis bi nag saa su ñëwee, kenn ku ci nekk def nga ci li nga bëgg, li nga yéene lépp. Muy Alxuraan yi nga xam moom la doon jàngale, di ko jàng ci, di ko jàngale, bëggoon ko lool. Bis bi saa su ñëwee, nit ñi daan ci woon seen yéene bu baax, rawatina ci njaboot bi ba mboolem jullit. Am na ñoo xam ñu ngi koy jàngale kaamil sax, te dañuy dégg turu sëñ Modou Sall rek, waaye xamuñu. Kon nag Yàlla bu la numbalee noonu lay demee. Kàddu gi ñuy wax nag, maa nga bàyyi ko ci sunu waajur Baye Dame Sall, moo ci sunu waajur bii toog muy Baye Abdou Sall. Tey jii nga xam ne moom moo ko waroon a wax, waaye mu jox ñu ci ndigal ñu war koo wax. Ngeen xam ne kàddu gi mi ngi bàyyi ko ci sunu waajur Baye Dame Sall ak ci sunu Baye Abdou Sall mii nga xam ne moom moo fi teewal sunu Sall yëpp. Ñu ñaan sunu Borom bi Yàlla jàppale ko ak magam yi ak rakkam yi fi desandi ak yu jigéen ñëpp. Ñu ngi ñaan sunu Borom guddal seen fan. Seen mag yu baax yi ñu wutu, Yàlla Yàlla du ñu wax ne Yàlla yan bi woyof, ndax yan bi woyof baaxul. Yàlla ko Yàlla diisal, waaye Yàlla leen Yàlla àttanal ko, téeñal leen ko ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba yéene yi mag ñi amoon ba bàyyi fi liggéey bi mu ñëw seen loxo, Yàlla Yàlla jàppale leen ba àggale ko ni ñu ko bëggee lépp. Ndax àndante na ko mag ñi ci seen yéene, li ci bàyyi ko ñu taxaw njaboot bi ci biir ak ci biti, ci biir ak ci biti, ci biir ak ci biti. Ëtt baa ngi nii nag, kër gii mooy kër yëpp. Fépp fu kër Sall nekk rek fi nga soxe ko. Daara jaa ngi nii, ñun ñëpp lañ bàyyi ko. Kër gi fi nga soxe ko. Waaye kër goo dem rek, la ñuy dund mooy Alxuraan ak baax ak jiw ak fu mën a nekk, tànneef la ñuy doon foofu. Loolu nag Yàlla suñu Borom ñu ngi ko ci sant. Koy jàng ay tout tànk, ndax bu fekkee weer yi mi ngi teru muy daaray boppam ji ci kër gi, saa suñ xëyee 5 heures du matin bu leen yee, ci la ñuy tàmbali di wàccee, di wàccee ba mu lim bind loolu, di ko def, di ko def ba bis bi jub si, ñu xool leen am. Yàlla lay def ci moom Alxuraan karim. Ndax sët yi Modou Sall, ay sët sëtaatam bokk na ci ñi nga xam ñooy jàng kaamil. Yàlla dogal na man sëtu Modou Sall la, doomu keneen bokk na ca, ci Yàlla dogal na sëtu Modou Sall.
Alhamdulillah.
Kon loolu sant Yàlla baax.
Alhamdulillah.
Ca ña koy jàng juróom benn néew na laa wax, ña koy jàng néew na ko ci am 16 at, wala ña ko ci am bëriwul.
Kon ay tuut tànk la ñu mësalagul, ñoo xam ne si ñu sell lañ kon ñoo koy jàng. Daara yi nga xam ne féet nañ Touba, nga xam ne si ci alxuraan ñëpp leen naw ci Touba. Bu sëñ Talla ñëwee, bis bi ñëwee, dana leen ko yëgal ñoom ci def seen yéene. Su ko defee donga ya tamit di jàng ba nga xam ne lim bi dina toll ci muy 344 kaamil jóge na Touba. Nga xam ne fi la lépp xew. Sunu baay jàng na ci kaamil yi. Ak sunu rakk sëñ Modou Bousso Dieng, nga xam ne xamoon nañ ne fii moom il faut taal bi dina fi tàkk. Mu tàmbalee ko ci Baye Assane Sall mi nga xam ne moom wajur la, Yàlla dogal mu ñëw fii ci dëkk bi di imam bi, taal fi taal bi ba doomam yooyu mën a jàppandal daara fii di jàngale alxuraan, nga xam ne amuñu li nga xam ne loolu seen maam doon def, amuñu ci benn yitte, loolu rek lañ bëgg a def, muy suñu rek sëñ Mourou Sall, nga xam ne daara jaay yemoo kenn ko jàngale. Baye Abdou Sall nee na, Baye Dame Sall nee na mi ngi sant képp koo xam aju nga ci Mame Bakary Sall, ku mu jur sa waajur góor ak ku mu jur sa waajur jigéen, bàyyiwuñ kenn ci taxawaay yi ci bis bi ak ci dëkk bi ci taxawaay yi. La ko waral nag mooy ñoom bis bi dañ ko yemul kër dara, ndax ñoom seen bisu waajur bi dañ koo fonk lool, bu ñëwee daan jël li naan lépp def ci taxawal ko seen bopp ba ñun nii doom yi Yàlla dimbali ñu ba avant ñu ko jël ci ñoom sonn nañ ci lool lool la, ndax dañ ñoo waxoon ne bis bii kët maanaam bisul benn ci yoon suñu, waaye ñu xam ne lii nag bisu njariñu la, bisu tawfeex la, ndax amuñu lu suñu maam, ndax ñun amuñu lu gën a kawe sunu maam, ndax sunu maam moo waral lépp. Kon amuñu lu gën a kawe sunu maam nag. Ca màggal goo fi dégg rek, maamam dafa nekkoon ci Yàlla ba Yàlla fay ko mu mën a taxawal bis. Kon nag sunu maam ci lim newoon mooy jàng ak jàngale, ne ci lu baax ba Yàlla fayee ko loolu. Kon nag loolu moo waral ñun ci ñu bëgg a jariñu ci bis bi, ñu ñëw ne leen daal bis bi daal dimbali leen ñu. Waaye taxul ñu bàyyi ko ak ñun nag, taxul ñu bàyyi ko ak ñun. Ñooñu ci njëkk jëf seen alal ba pare gunge ñu ci ak ñaan, ba pare di taxaw bis bi. Ñu àndante ko nag sunu mag ju baax ja nga xam ne moom jàmbaar la woon, muy sëñ Modou Sall, yal na ko Yàlla dolli yërmande. Nga xam ne buñ mosaa agsi fii ci bis bi, danaa wax naan yéen daal lépp a ngi noonu. Bi mu demee ba bis bi agsi ci moom tamit, daawu ci def, daawu ci dindi, lépp dañu ko bàyyi woon. Sunu mag ju baax ji muy sëñ Moustapha mii, mu nekk nit koo xam ne na seen xel dal ci baax ci moom, ci ngeen ñaanal ko suñu Borom guddal fanam. Xam nga tax ma wax loolu?
Alhamdulillah.
Mooy ku nungoo boot la ak ay rakkam.
Wallaay ndeysaan.
Li tax may wax nii, man du ma wax loo xam ne si na ngeen ko taxaw bu baax a baax. Bu dee ne nag xaw ma ndax dana ma fekk, waaye mu fekk Moussa dañ leen reer nag. Boobu ba léegi bëgg koo def, waaye moom xaaruñu ci dara. Kon nag ñu ñaan suñu Borom gën a guddal fanam, ndax waajur yi moom bis bi yemaluñ ko dara. Ñii fi dese ni tey yaay seen lépp. Ñun ñi nga xam ne dañoo jaboote tamit yaay suñu lépp. Fii sa bopp nga defal. Ndax nit moom bu la wóoree ni bis bi yaa ko war a def, sa waajur amul lu moom, kon bis boobu bul ko yemale dara, bu ko yemale dara. Kon nañ ci gën a taxaw, buñ ci defee sunu alal ba pare, nañ ñëw taxawee ko nañ ko war a defee. Kon nag ñu ngi ñaan suñu Borom, képp koo xam ne si jëf nga ci sa alal wala yéene nga ci, yaa xam noo ko ci mën a yéene rek, yal na Yàlla fay la. Te suñu Borom bi rafet na njort na bi Yàlla dana ci fay, incha Allah. Waajuru Baye Dame Sall, Baye Abdou mii nga xam ne tey moom moo fi jataay, mooy kilifa jataay bi fii ñu toog nii ci ahlu Sall, ndax Baye Dame moom mooy magam, waaye moom mi fi teew fi mu toll nii moo fi mag.
Kon kàddu googu moom moo ko indi. Xëy na liñ bëggoon a wax lépp ëppoon na loolu, waaye Yàlla xam ne lépp. Yal na nu Yàlla doole fay.
Amiin.
Dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ni kenn ku ne da nga yàkkamti ñu agsi ci yow. Man ak Bara Ndiaye buñ jógee di ñëw ak Abdou Seye ak Mor Seye mi, ñi ñëpp dañu yàkkamti ñu agsi ci Njaga Njaay nga xam ne si ñi nga xam moo jur seen waajuru jigéen muy Njaga Njaay, taxaw na ci taxawaay boo xam ne si wane na ne bis bi moom moo war a def lépp. Bu ñëwee du ci xaar kenn, dana ci jëf alalam jëfin woo xam ne si ñi nga xam jur na seen waajuru jigéen ñëpp tey góor ñi ngi jël seenu cant di ko teg ci loxol Njaga Njaay ak Mun Njaay Cawa ak Abdou Aziz Njaay ak Mbay Daayre ak Souleymane Sey. Ñu jotale ko ci ñi nga xam jur na seen waajur jigéen yëpp. Ñi nga xam jur na seen waajur góor ñi ngi jël seenu cant ak yëpp di ko teg ci loxo sëñ Moustapha Sall mi mu jotale ko ñëpp. Sët sëtaat yeeg yëpp nag kenn ku ne yaa ngi jëf ci bis bi. Bis bi da am ñoo xam ne si bokku maam ay mbokk lañ, waaye xam ne jàmm lañ, waaye dañuy jël seen alal di jëf ci bis bi. Li may wax ni Bara Ndiaye mën na ko seede. Buñ jógee di ñëw, kenn ku nekk da ngay yàkkamti ñu agsi ci yow ba nga jëf ci sa jëfinu am solo. Kon nag bis bi ñu ngi ñaan Yàlla daal suñu borom lu ci waay jëf rek Yàlla na ko Yàlla fay ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Ñi nga xam ne si Yàlla dogal na dafa jur seen waaju jigéen ci wàllu jigéen, Fatou Moussa Ndiaye ak soxna Ndey Diop Male ñoo ci féete mag. Ñi ngi jël seenu cant ak seen i ngërëm ak seen i ñaan di ko teg seen loxo, ñu jotale leen ko ci képp koo xam jur na sa waajur wu jigéen. Ñi nga xam ne jur na seen waajur yu góor te ñuy jigéen, ñi ngi jël seenu cant di ko teg ci loxol Khady Sall Touba, mu jotale ko mboolem sëti Modou Sall yi nga xam jur na seen baay yëpp ci jigéen ñi. Kon daal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum wa rahmatullah. Kaddu yi sëñ Moustapha mi wax moom kenn mënu cee teg dara, maanaam xanaa sant rek, di sant rek, di leen sant ñoom ñii daal kenn mu leen a fay. Waaw, cant gi nag dañ koy commencé ci kilifa yi rek. Waaw, ci kilifa yi daal lañ koy commencé, mënuñoo lim kenn bàyyi kenn nag. Di wax noonu moom dañuy mottali donc lii moom fi leen ko fekkoon, dañu mottali kese. Cant gi nag dañ koy commencé ci borom dëkk ba muy Baye Cheikh Sall. Waaw, wàcc ci sëñ Modou Ndiaye ak waa dëkk bi yëpp rek. Mën nañ ne daal moom buñ xasee tudd ñooñ daanaka ak Baye Assane mii toog nga xamante ne si tubaarkàlla démb ba léegi daanaka moo taxawu kaamil bi taxaw lépp. Daanaka ñooñu buñ leen jëlee ci dëkk bi rek mel ne tudd nañ kilifay dëkk bi yëpp. Ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na. Yéene dëkk bi nag moom, jigéen ñi nag moom kenn desul. Ñi nga xamante ne si ñi ngi def seen i ñaq, ñi ngi def seen doole, démb ba léegi kenn noppaluwul. Waaw, suñ mbokki daara xare yi itam tubaarkàlla macha Allah, lu ñu man ñu ngi koy def ak lu ñu mënul. Mel ni suñu bàjjan Nogoy Sall, suñu bàjjan Nogoy lay mii ak suñu bàjjan Maram Sall mii nag moom ñoom itam kenn mu leen a fay. Waa daara daal mënuñoo fay, mënuñu leen a fay. Taxaw nañ taxawaay bu rafet macha Allah. Waa Guy Mbay ñi ngi nii, daanaka am na ci ñoo xamante ne si du ma tudd seen tur, mën naa ko tudd sax, suñuy mbokk ñu jege, waaye nag noo bokk baay. Ba ñëwee dañ ma ne affaire glace daal, ñu ne ma bul wax dara, wax ñu luy doy rek. Yàlla xam na ko, lii lañ ciy wax, wax ñu luy doy rek. Loolu yéene magu ko. Waa Daaru Mbeng ñu ngi nii tey ji dañoo am xew-xew ñoom itam, teew ñoom ñëpp bàyyi na seen yitte ñëw. Waa Mbul ñu ngi fi, waa Caari ñu ngi fi, ñu ngi fi ci biir tund wi yëpp, waa Séewal ñu ngi fi. Waaw, waa Dakar nag moom ña fa jógee ak sëñ Baara Cissé ma nga ne ak waa këram yëpp. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ñi ci des nag moom dañ koo bokk ak ñoom moom. Di leen wax bis bi nag moom dañuy àggale rek, amuñ ci lenn loo xam ne si luñ ci def loo xamante ne si loo xam ne noo ko sos la. Waaw, lii suñuy bàyyee ko yoroon di ko taxaw, di ko taxaw ba mu jàgg, xale yi ñëw ne dañ ciy jàpp, ñu ne ah ñu ko doon def dem mën nañ ko. Gaa yi taxaw ne leen det man ngeen ko, waaye nag koo xamante ni si sa njaboot taxaw na ne la baal ma def, kon bàyyi leen ñu def, ñu yor ko taxaw ci taxawaay bu rafet. Xanaa man daal xanaa téel leen fii, nekkal leen fii daal laa ci def, waaye ñoom ñii tubaarkàlla kenn mu leen a fay. Waaw, Baye Dame Sall moo faroon a toog yor programme bi, doomam ma nga ne ak taawam moom la yebal muy Oustaz Sall ma nga ne. Kon ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Baye Abdou Sall ngi ni toog, lii ñuy wax mi moom mi moo ko waroon a wax. Waaw, Baye Omar Sall moom it démb lay woote, moo xam ne kilifa yi daal wax dëgg Yàlla kenn mu ne fa. Baye Talla Diop a ngi nii, li mu fi indi ci kaamil at taat mu ne, taat mu ne lay doon de, at mu ne li fi indi kenn du fi indi. Loolu nag kenn mu leen a fay. Di ñaan rakk yi ci kër gi nag moom mënu ma leen a fay wax dëgg Yàlla. Li ma leen di wax rek man daal, Yàlla dimbali na ma ci rakk yi ma am ci kër gi moom, wérante wu ñu man ci dara, xëccoo wu ñu man ci dara. Waaw, lu jafe nag ci sunu jamono ji, ndax Nit ñi léegi ñu ànd bareetul, ndax jël ma Yàllay Kajoor. Bu nit jiitoo ñu naan la: "Ah, xanaa kii gisoo ko programme, mi ngi def lii, mi ngi def laa, nangam ak nangam." Ñoom dégguñu yooyu, gisuñu. Suñ ko déggoon ba tey lii fay na bu yàgg. Waaye ñii lu ma def doy na leen, jeexu ñu ma, càmburuñ ma ci lenn lenn. Lu ma def ba ñu ma lii nga def waroo ko wax def. Loolu nag maa ngi ci sant, di leen ci gërëm. Waaw, waa tund wi nag maa ngi sant ñëpp, képp ku teew, ku teewul, ku ci def sa alal, ku ñëw ak ku mënta ñëw. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaan yiw wuñ ci am daal, Yàlla nañ ko bokk ak ñëpp. Waa Mbajaar, suñu yaay Ami Boussa nga ne, ñoom Ndey Joob ak ñoom Faat Njaay, ñoom ñëpp gis nga ñu ngi bàyyi seen yitte ñëw. Vraiment kenn mu leen a fay. Ñoom sëñ Fallou, ñoom it ñu ngi ci yoon wi. Waaw, wax dëgg Yàlla kenn mu leen fay. Yàlla mi nga xam ne am na fay daal, Yàlla na leen fayal rek. Loolu daal lañu ñaan. Kër Ibra Ablaye Sall ngi ni toog, sëñ Baye ngee toog. Waaw, kenn mu leen a fay. Suñ doom, doomu Cheikh Sall foofu lay jàng, ki ko yore ngi nii laa ñu nu ca benn dërëm. Waaw, daara ji bañ waxee affaire daara ji, wax dëgg Yàlla gone yi daanaka mën na la ne lépp daanaka ñoom bañ ne daara yi Mamadou Sall lañ fi bëgg, dañ cee taxaw. Ñuy wax Daam Sall nag moom mënu su ko ñàkk tudd, ndax moom daanaka mën naa la ne nun moom, man moom daanaka seetaan laa ci am. Daanaka li ñu def ci daara ji bo ñu ko ci rax bëriwul. Am na ñu ko ci rax nag, waaye néew na de, néew na de. Man mi daanaka xanaa taxaw ak dimbali leen laa ci def, waaye daanaka lu ñu ne moom daara ji mu ne daara yi Mamadou Sall li ci war maa ko ci def. Wax dëgg Yàlla lii moo ko fi taxawal. Xëy na ay rakam, ay magam jàppale nañ ko ci de, waaye bëriwul. Bu fekkee dëgg rek neex Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla moom, gàcce ngalaama daal. Li mu def daal mënu ko weesu. Noo koy sant di ko gërëm. Sëñ Modou Sall mi ci nekk di jàngale moom itam xaalis bàyyiwu ko ci. Daf ne daal man sama baay daf maa joxe woon ma jàngi pour bëggoon bu ma jàngee ba ñëw nekk di jàngale. Kon la ma sama baay dénkoon ndigal loola ci laa bëgg a dox. Daara ji xaalis bàyyiwu ma ci, damaa ñëw pour jàppale gone yi jàngal leen. Daanaka mën na leen daara, daanaka dara fayuñu ko daara ji. Moom moo yor gone yi di leen jàngal, waaye mën na leen daanaka joxuñu ko dara. Waaw, dañ leen yor rek di leen jàngal te Yàlla tax. Xam nga loolu vraiment jafe na. Ñuy sant ñëpp, ñuy gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Kàddu yi nag maam yéene ji nag moom ëpp na loolu, waaye nag damaa mënul ay wax. Wax dëgg Yàlla sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, ku teew ak ku teewul ak ku bëggoon a teew ñëpp, ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di gërëm. Tund wi daal bàyyiwuñ kenn. Waaw, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaw, dana ndékki, dana ndékki.
Mbokk yi.
Ba pare dana ndékki.
Mbokk yi.
Danaa jàpp fi tala boobu.
Mbokk yi, asalaamaaleykum.
Ak déglu nag naa ci baax ndax sama baat man yëg di ma ciy wax. Modou Sall mi kii, sëñ Modou Bousso mii danañ mën a wax lu gën a leer, gën koo yaatu, gën koo fasaaxa. Waaye nag maanaam mbir mi day loo xamee ne yaakaar naa ku ci mën a barkeelu it, yaakaar naa day gën a yaatu rek. Niñ ne lu baax du doy, waaye ñoom mën nañ ci wax lu gën a yaatu, gën a leer. Waaye nag moom ginnaaw dafa bëggoon alxuraan, mbëggeel gu yéeme yéeme ba nga xamee ne da daan wax naan am kaas bi am ma tari moo ma ko gënal, am kaas bi am ma tari moo ma ko gënal. Bu ko defee sëñ Tuubaa ni nga xamee rek dafa dénkaane ci am njàng, dafa dénkaane ci xam-xam, dafa dénkaane ci alxuraan. Ndax maanaam birig bi nga xamee ne moom la ñuy jëkk a teg mooy xam-xam. Ndax dafa wax ne xam-xam nee na mooy garab gi, bu dee amul a garab nag doo am meññet. Xam-xam ak jëfe dara mënu cee ñàkk, waaye bu dee xam-xam daa taxaw fee, jëf taxaw fee, xam-xam moo ëpp daraja. Bu ko defee boo xamee nag te jëfe woo ko it, day mel ne léegi moom itam doo ci am njariñ. Waaye xam-xam fàww mooy jiitu, ndax nan ko jëf bu nekk nan ko wax moo koy jiitu. Ndax léegi loo jàngul léegi boo ko defee xereñe ga maanaam dadul yomb. Bu ko defee sëñ bi, sëñ Tuubaa nag, téere bi nga xam ne maa ngi ciy wax nii, muy Masaalikal Jinaan, 1500 way yi topp na. Te ba mu koy def booba ëggagul ci mag lool ci saahir. Kon xam-xam maanaam ñor na ko lool. Mu ne nag ngën ji jëf, nee na mooy jëf joo xamee nee na njariñ la dafa limu.
Nga xam ne njariñ la day bari. Dem ca kee, dem ca kee, dem ca kee, mu mel mu dem misaal ko ci xam-xam. Ndax xam-xam da nga koy jàngal kii, mu jàngal ko kii, jàngal ko, gis nga fa mu tàmbalee léegi ba agsi ci nun ñii. Buñ ko dundalu woon, defuñu ko woon noonu, xam nga du baax. Waaye kon fi mu ne tuyaaba ji day yokk rek. Fi mu ne luñ ci am fii nu toll, ñooña danañ ci am lu ne toll wala lu ko. Mu ne xam-xam bi nga xamee ne day jañ ak réer, nee na di jañ ak mbon, ak lépp loo xamee day jariñ ku jub. Nee na ngën ji jëf, maanaam mooy joxañ bi mu ci wane nii. Loolu xam-xam day yokk jëf yi, jëf yu limoo limoo limu. Mu ne ginnaaw bi loo xam ne day sellal xol, mel ne nit jàpp ab dog di sàmmoonteeg moom, bis bu ne mu def ko, doonte lu néew la it mu saxal ko, day setal xolam. Mu ne ak lépp loo xamee dafa diis ci bakkan, lu mel ni dundule ci ko nay. Dundule ci ko nay, bu góorgóorloo bari ko def, moo gën ci moom lépp. Ndax bakkan moom la mu gën a bañ rek, ñaari ca la yiw wa ëppee. Ndax bakkan la muy bëgg, Yàlla du ko bëgg. Yàlla it la muy bëgg, bakkan du ko bëgg. Kon bu dee léegi da nga të bakkan, të seytaane léegi ba fekk lu metti nga nar ko nar nga sa bakkan, bu boobaa jëf ju am solo lay doon. Kon xam nga ne ku nay, xam nga ni dundule dana metti ci moom lool. Bu góorgóorloo bari ko def, kooka mooy moo gën ci moom. Ki nga xamee ne it maanaam dafa fuqale, xam nga ko sant Njaay, xam nga ne woor dana metti ci moom.
Baal nañ jóome.
Kooru ngàtt nga, bu ñu waxee koor nag, kooru gàtt nga lañ ci jublu, ndax kooru farata gi moom dañ ci ab yar lañ ci gàll. Waaye nag ngay def koor yu bari, kooru ngàtt nga, te fekk ne yow ku bëgg lekk nga, kooka it ba tey jooji jëf yow it moo gën ci yow. Ku nekk ak la gën ci yow. Bu farata yi jàllee daal, léegi dafa am jëf yeneen yoo xamee ne ku ne jëf ja nga xamee ne léegi moom la sa bakkan gën a bañ rek moo gën ci yow. Ak ki nga xamee dafa bëgg a siiw lool, bëgg wanewu lool, léegi moom it mu woyefal boppam ba wutul ku ko xam, wutul a feeñ, kooka it ba tey jëf jooja am na doole ci moom, moo gën ci moom lépp. Nee na mooy yi nga xam ne moo yéesit, nee na mooy gi nga xam ne day wowal xolu nit ki, di ko fàtteloo boromam. Nee na ngën ji tudd Yàlla it mooy jàng Alxuraan. Moom da dafa wax ne sax moom mooy ab toolam. Nun ñii fu nekk noo ngi fa jéem wut ab tool, ñii bay ak ñii ministre ak lu nekk. Ku ne la ngay def mel na ne yaa ngi koy def ab tool, waaye moom nee na Alxuraan nee na mooy ab toolam. Nee na it mooy xaritam, ndax dafa wax ne: "Yaa kitaabal karimi anta habibi, wa xalili wa kunta xabla tabibi." Nee na Alxuraan nee na mooy sama soppee, mooy sama xarit, mooy sama docteur. Te nee na it day saafara ci bépp jàngoro, ci képp ku ci sukkandikoo. Huwa sifa min kulli daa liman alayhi tamada, wa man abaahu turida sa hasaratin wa nadami. Nee na képp ko bañ nag ñu dàq la, ngay boromug réccu. Nee na Alxuraan mooy ab toolam. Nee na nag bu dee da ngay jàng Alxuraan it nga koy settantal ak di ci yeewu, di ci jéem a xam dara. Ndax nee na wenn laay woo xam ne nit ki da koo jàng settantal ko, nee na moo gën mu wàccee ab kaamil boo xam ne amul benn settantal. Loolu nga jàng wenn laay settantal ko, nee na moo gën. Kon xam nga lu mu doon ak sell da cee baax. Nee na moo xam da ngay jàng Alxuraan di ko jullee, wala nga tiim kaamil bi léegi di wàcc. Biral it ba tey nga boole di ko biral. Bu dee nag wóolu nga sa bopp ci ne doo njistal, kooka biral day mel ne moo gën ci moom, ndax keneen day roy ci moom, bu ko defee mu am ñaari yoon. Waaye boo wóoluwul sa bopp moom, baye boo ngay wax ndànk rek. Mu ne naafila it ci sa néeg lu am am solo la, ngëneel lu siiw a ngi ci. Ak naafila guddi, ndax dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne guddi jot nga julli ñaar rakka moo gën addina ak li ci biiram, addina ak li ci biiram. Te nit ki it ëllëg mën nañoo seet ay jëfam, moom it mu wàññi ko lool, ba yem daan julli njël rek xettali ko ginnaaw Yàlla. Boo demee ca kanam dana ko wax. Mel ne daal tëraayu bàmmeel bi sax daal yëf yi mel na ne La nga defoon ci lu baax jeex na wala mu jegee jeex, nga xam ne ya nga saxaloon di ko julli njël rek moo lay xettali. Mu ne nag ñi nga xamee dañoo faatu, nee na li ñu gën a bëgg rek mooy dellu àdduna. Loolu rek dañ koy xeemeen lool, doonte as caala sax. Kon nun nan jàpp ne noo ngi ci occasion bu mag a mag. Ginnaaw nun noo ngi fi léegi di sàkku lu baax. Ñi nga xam ne tëdd nañ ca barab ya day, ñoom bu ñu amoon loolu sant te dootu jàpp ndeeti. Kon ku demagul daal, bépp jëf boo yaakaar ne bépp jëf boo bëgg dee fekk la ca, na nga ca nekk. Bu dee day ñaari jëf ñu baax sax ñu wax ba nga gën a bëgg dee fekk la ca, na nga ca nekk. Ndax Sëñ Tuubaa nee na looy bañ a deeyee, bàyyi ko. Nee ñooñu ne kon dañuy réccu loolu, bëggoon a dellu àdduna léegi rek ngir ñu def lu baax ci diggante bi. Nee na kon yow ki demagul, nee li des sa dund, nee na nga màng jëm ci lu baax, bul jëm mukk ci lu topp Yàlla. Na nga gaawee aw yiw bala muy rëcc, ndax lu muy yàgg-yàgg fii ne dañ fiy jóge rek, te ku fi jóge réccu. Bu dee ku baax, kuy def lu baax, dana réccu lu teewoon mu yokk. Bu dee day def ab safaan nag, moom mooy gën a réccu. Te ku nekk ak jëfam, ku nekk ak paxam. Nee na bul sàggan mukk, mukk, mukk ci defar sa xol, ndax xol moom mooy li nga xam ne bu baaxee cër yépp topp ko, mooy seen kilifa. Nee na yow sama mbokk, nee na na nga takk say yëg-yëg, maanaam say cër na nga ko takk. Yow daal booy noyyi, na nga noyyi ci lu baax. Booy noyyi daal na nga nekk ci def lu baax, wala nga nekk fu ñu koy defe, nga di fa noyyi say noo, ndax noo lu seer a seer a seer la. Benn noo rek mën nga ko noyyi ci lu baax, am ci ay magasin magasin yiw yoo xam ne du jeexati mukk. Waaw, ndax foofa moom mooy kër ga. Ginnaaw ka gën a néew kër, ka gën a xat kër, dana am lu day ni àdduna wala mbopp ko, te da koy gën a matériel it ba tey. Kon foofa mooy kër ga. Fii nag moom mooy këru ku amul kër. Kon lépp loo xamee da nga ko fiy sàkku léegi ngir àdduna, ku fi nekk maanaam da ngaa war a sàkku lu lay dimbali ci àllaaxira rek, noonu nga ko war a jàppe. Ndax xam nga léegi boo bëggee julli léegi te léegi moo loo mën a taxawee, doo mën a julli. Il faut léegi da nga war a lekk loo war a dëgërloo wala yu demee noonu, nga jàppe ko noonu daal. Li ngay sàkku ci àdduna daal, na nga ko def ab yóbbal, na nga ci jublu ab yóbbal, waaye bul jàpp ne noos rek, àdduna noos rek. Ku fi jóge de, boo amoon 100 at ak nangam bi, day mel ne benn bis mosoo ko fi am. Mu ne kon yow na ngay noyyi ci lu am njariñ, di garder say noo bu baax te xam ne lu am valeur la, ndax bépp noo rek ci beewaay mi ngi mel ne wurus. Dana jàpp ni nag nga jënd ci ay magasin magasin yiw yoo xam ne du jeex a mukk. Ne ki nga xamee nag dafa bàyyi ak noom di noyyi ci lu amul njariñ, nee na kooka dana war a mu réccu lool bu ëllëgee ci lu amul njariñ, nga xam ne sax bàkkaar doo ko ci am, waaye nag loola ñàkk gi mu ñàkk njariñ rek daa tax nit ki réccu ko lool bu ëllëgee. Sëñ Tuubaa nee na mësta jeng jëm ci lu amul njariñ. Lu looy waral bàkkaar moom da ko jëlale, waaye nee na mësta jeng jëm ci lu amul njariñ. Ba fi mu ne, lekk gi ngay lekk ak lépp looy jëfandikoo fii ne toll, dafa bëgg nga yéene ci jaamu Yàlla. Bëggul mukk mukk nga bàyyi loola mu rëcc. Damaa jëlale nag, bu dee farata yi nga leen taxawee. Mu ne nag ki nga xamee day noyyi nag ci nga xamee ci li nga xamee day ay mooy Yàlla nag, nee na loolu mooy perte gu biir gi. Koy moy ci lépp loo xamee bàkkaar la nag, nee na kooku moom perte gu bir a bir a bir a bir la, ndax dund day lu seer, kon bu ko sànk ci loo mu njariñ. Xam nga fi mu ne waxtu dafa mat a fonk, ndax waxtu ci nga mën a def lépp lu baax. Kon bul sànk sa waxtu. Mu ne kon na nga dundal waxtu yi ci naafila yi, ginnaaw boo jooxalee farata yi. Farata yi da nga cee war a góorgóorlu lool ba mu aw yoon, waaye nga bañ a doyloo ca loola di naafila. Ndax ëllëg nit ki buñ seetee ak julleem, maanaam sottiwul.
Farataam sottiwul. Bu boobaa ci mbaaxuk suñ Borom dañuy seet naafila yi ñu mottali ko ci. Bu dee nag yow léegi amoo naafila yoo doon def nag, di doyloo farata yi rek, te farata yi xamoo baax na, xamoo danañ ko nag wala déet. Kon di bari ay naafila, te lu ñu ne, lu ci ne am na naafila fi mu nekk. Koor am na naafila, kooru ngàtt ngay mooy naafila. Am na ñooñ léegi dañuy bëgg a lekk rek tax ñu naan damay topp ngudd mi daal, ngudd mi rek daal ci laay nekk, muy farata ji rek. Te ngudd mi yow léegi xamoo nangul nañ la ko wala déet.
Allahu akbar.
Bu dee da ngaa bari ay naafila, yow bu dee léegi dañ laa dig day ay 10 000, 10 000, ay 5000, 5000. Bu mu taxit léegi 2000 yi léegi nga di ko bàyyi, boo rungaalee lépp ci lay gën a sakkane. Ah, waaye bu dee da ngaa yaakaar lu rëy li te léegi antuwul, Yàlla ca mbaaxam fi mu ne su ko neexee lu rëy li bu antuwul it léegi li nga xam ne dañ koo sopp nga coobar lu ko léegi mu nangul la ci, te bu la ci nangulee su la nee su mën na la ci yërëm. Kon boog bul xeeb dara ci lu baax. Mu ne nga saxoo di def koor yi, koor yi ngàtt ngay fi mu ne at mi juróom-ñaari bis andi na ko ci yoo xamee nee na boo ko saxalee li nga bëgg lépp da nga ko am. Ay nisfu sobaan ak ay Kazu Rajab ak yu dema ñetti fan yi tam xarit ak buñ tam xaritee ba ci suba saak boo ko dee lim daal maanaam muy juróom-ñaari fan. Am na yeneen yu ñu sopp waaye yooyu da cee gën a am doole. Am na yeneen yu ñu sopp ci weer yi ndax woor rajab lépp. Digle na ko woor weeru tam xarit wépp. Digle na ko woor juróom-ñeenti fan yi jëkk ci tabaski ak ñetti fan ñu ne nga woor ci. Maanaam weer wu ne nga woor ca ñetti fan. Yooyu yëpp fi mu ne digle na ko, waaye nag dafa tànnaat juróom-ñaari fan yi nga xam ne moom moo gën a feddali ko. Fi mu ne loolu ma wax, fi mu ne am na ku baax koo xam ne yooyu yëpp da koy woor. Fi mu ne at mu nekk jàpp naa dina ci woor lu ëpp juróomi weer. Waaw, te cag ndawam la ko tàmbali léegi ba ci magam. Bu ko defee kon yooyu dafa mat a sonne ndax lu baax du doy. Nee na ay werd it ba tey yooyu yëpp maanaam lu ñu sopp la waaye dafa am solo. Di fi mu ne tijaan yi fi mu ne ñu ngi nekk seen wet di fonk ko lool. Ndax Sëñ Tuubaa sax mi ngi wax naan sawaan intama ilal jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwaahuma min al axtaabi kul iskullum képp iskullum xatana la saabi. Nee na am na werd woo xam ne mi ngi jóge ci Seex Abdou Xaadir Jaylaani, am na woo xam ne mi ngi jóge ci Seex Tijaan Sarif. Nee na ñoom ñëpp nee na ñu ngi ci jub. Yow ki nga xamee doo werd sax ne mi ngi koy yedd ca kanam daal ne yow ki nga xamee daal yow saxoo di def werd. Nee na bul xeeb werdu kenn. Ah, ndax léegi yooyu boo ko saxowul day waral boo demee ca bisu tiis ba doo aw naqar rek nga fay am ak réccu rek aku ay. Kon boog di saxoo ab dog maanaam dafa baax. Bu dee tiijaan nga waaye bu dee da ngay murit it boo ci mënee boole werdu maaxus day sëñ bi amal na ko solo lool de. Mi ngi ñaanal képp koo xam ne sax na ci werdam wi day Yàlla bindal la tuyaaba ju dul dog mukk, mukk, mukk. Te fi mu ne yooyu yëpp fi mu ne jaar na ci, fi mu ne jaar na ci Seex werdu xaadir, jaar na ci werdu tijaan, jaar na ci werdu salsali. Ba fi mu ne nit dana ñëw ci moom sax fi mu ne maanaam bëgg a jébbalu ci moom sax, am na ñoo xam ne werdu tijaan la leen jox. Am na ñoo xamee ne werdu musabaatu xasree la leen jox. Maam Thierno fi mu ne werdu musabaatu xasree fi mu ne jox na ko ko ba fi mu ne am na ñooñ sax buñ ko bëggee jël léegi dañuy bëgg ku dëkk Daaru Muxti léegi jox ko. Fi mu ne yooyu yëpp nee ñu yëpp yëpp la daan boole yëpp yëpp. Bu ko defee ginnaaw bi nag bi mu jaaree ci yooyu Yàlla jox ko nag werdu maaxus. Kon léegi boo xamee ne léegi nit ku du ko def teewul murit la, waaye nag bu ko ci dollee day mu gën a baax da. Bu ko ci dollee te sàmmonte ko bu baax, te moom day mel ne yi mu lay gagaleel ci werd wi sax day mel ne moo ëppati doole werd wi. Waaw, yi mu la ciy gagaleel nga xam ne mel ne sart yi nga xam ne léegi boo ko dee werd da nga koy def. Ndax jàngal Alxuraan xam nga wax na la sànq ne la mooy ngën ji tudd Yàlla.
Waaw.
Da ngay jàngal Alxuraan boo ko mokkalee bis bu ne léegi da nga ko jàng ñaari si bëgg na si gën jaa néew, te boo mokkalee léegi da naafilaa ko maanaam moo gën. Julli mbooloo it léegi da nga koy def boo mul ngànt. Da ngay ànd ak ñu baax ñi it bàyyi ñu bon ñi. Bakkaar yu mag yi it ba tey moom it da nga koy tuub. Yooyu yëpp fi mu ne sart yi fi mu ne Bi mu la ko waxalee fi mu ne dafa baree bari, te xam nga ne yooyu képp ngir nga bàyyi ko képp jar na sóobu ci werd bi, ndax nga mën nga bàyyi loolu. Bu ko defee dafa bëgg it nga saxoo tuubit ba tey. Bu dee jigéen ak moom nag moom sërtalu ko léegi dem julli ji ca jàkka ja, waaye bu dee day góor moom faaw da ngay dem ca jàkka ja bu amul ngànt. Loolu kat bokk na ci. Xanaa loolu dong jar na léegi soobu ci werd bi, ndax léegi nga gën a avancé di wii rek. Yaa nga mënuloon a bàyyi nga bàyyi, nga mën ko bàyyi léegi. Mu ne fi mu ne lii lépp andil na ko bunt ci Masalik. Fi mu ne werd andil na ko buntu boppam. Koor yooyu ma la waxoon andil na ko buntu boppam. Sikkar andil na ko tudd boppam. Xalaat ci boppam andil na ko tudd boppam. Dafa wax ba fi mu ne wax na ne xalaat wenn waxtu maanaam moo gën jaamu at goo xam ne xalaatoo. Muy wax nit ki nag li mu war a xalaat jëme ci ak li mu wërta xalaat. Bu ko defee sarxe bii mu ci tegit fi mu ne andil na ko buntu boppam. Ak jàngal Xuraan fi mu ne andil na ko buntu boppam. Mu ne nit ki dafa war di sarxe ngir jëmmi suñ borom. Waaye nag gént rek daal di tiit ne léegi damay sarxe.
Ak bari.
Teew léegi la ngay jox doomi jàmbur léegi doo ko jox sa doom. Loolu waxuñu ko kat, da ngay sarxe ngir jëmmi Yàlla. Bu dee léegi bëgg nga am pay gu mat. Moo ne teewul loolee nga doon ragal dama na la ko fegal boole ci.
Allahu akbar.
Loolu nag moo gën a sakkan. Yow nga am ci Yàlla ba noppi, la nga doon ragal it mooy mu fegal la ko. Yow bu dee da ngaa sarxe ngir jëmmi suñu borom. Waaye tiit rek ne tey jii damay sarxe, digal nañ ma ab sarax nangam ak nangam, bari na ñu ñuy digal ab sarax. Waaye yow Yàlla la ko jëkk a digal. Yow kay léegi sarxeel ngir jëmmi suñu borom rek. Bu ko defee kon da nga am pay gu bu boobaa sarax boobu képp Yàlla mën naa fexe, mën na la ciy dugal àjjana. Yaag soxna sa soxna su baax si nga ko jox moom it mu sarxe ko. Maanaam soxna si it moom itam daal di jox mbindaan mi ne ko te tàll ma kële. Ñetti nit ñooñi Sëñ Tuubaa nee na mën nañoo dugg àjjana ci daray sarax. Waaye nag bu Yàlla taxul léegi nga def ko nag, doo ci am tuyaaba sax, te boo tuub bàkkaar sax mën na la ca fekk. Waaw, bu dee daal moom sarxe bi moom sellul, nga xam ne mën na laa dugal ci xërëm ak yu kenn xamul sax, boo tuub bàkkaar moo la ci fekk. Moo tax saytaane lépp luy may nit ki yaakaar ma ngi koy jéem a karajal, ma ngi cay jéem a sa xëpp loo xamee ne doo ci jariñu. Mu ne ba tey rawatina ngëneelu bis yi yim la doon wax, am na bis yoo xamee ne maanaam woor ci maanaam moo gën. Bu dee da ngay joxe it, nga joxe jege na ñaare yi ak nit ñu màgg ñi, ba tey moo pëti doole. Mu ne ba tey ngay fàggu jëf ànd ak yéene aw yiw ci lu dul ngay yokkat, ak jotal aw yiw ak kontaante. Damaa xam ne fii bu ma jaaree ci yax bi nii, way wu nekk ma jaar ci wax bi fii, mën naa li ma bëgg a tënk du ma ko mën a tënk. Moo tax maanaam mi rek lay jukki nii. Waaw, xam naa sax moom sëñ bi sax ay waxam neexu la nettali, waaye ñu ngi ciy jéggalu rek li mu ci juum, waaye rek sellal gi rek de moom lañ ci yéene.
Da ngaa jottali rek yow.
Waaw, mu ne it jullit ngay moytandiku it jëme ci moom aw ay wala aw naqar, jottali ko yiw daal wala kontaante, loolu daal lañ wax, waaye jëmale ko léegi lu koy naqara wala lu koy indil aw ay, loolu waxuñu. Nee neen nga dencal sa bakkan it ci lu sax mooy werd woo xamee da nga koo jàpp, doonte lu néew de, ngir mu nekk jariñ ëllëg te bisu njàqare ba ak bisu coono ba. Waaye nag seytaane lépp lu la mën a may yaakaar mën naa fexe ba léegi doo ci jariñu bu Yàlla maandu seen diggante. Dafa wax ne léegi na nga xër ci sellal gi ak nëbb gi, waaye fanaanee dundal guddi gi. Doo bëgg lu dul ko la laaj ci mbirum guddi gi ba guddi ba nga ne ko ah man de guddi sax ne nelawuma de guddi gépp day dama doon tudd Yàlla rek, di ko feeñal, di ko feeñal, nga xam ne daal yow la nga doon def. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne léegi na nga nëbb sa lu baax comme ni nga nëbbe sa lu bon. Waa ndax ginnaaw lu baax li boo xamee ne léegi fësal nga ko, léegi dootu nekkati lu baax. Moo tax mu ne bari na lu nit ki di feeñal te njariñ la du demee noonu, boo ëllëgee du bari njariñ da ëllëg. Moo tax léegi na ngay nëbb lu baax. Mu ne nag wax naa ne daal ku ñu rëbb ki muy Iblis nee na waroon na nit ñi rek.
Nee na mi ngi leen jëme ci ñu bëgg loo xam ne du am njariñ. Mi ngi leen jëme ci xam-xam bu amul njariñ ci bàmmeel, amul njariñ ci bisu fang ba, te du dañ mbugalum borom, du jañ mbugalum borom. Nee na ñu ngi ci jëm rek. Ndeke xam-xam léegi mënees na ko am, te xam-xam yi maanaam yemuñu. Am na xam-xam boo xamee ne léegi du jariñ nit ki dara lu dul rek du ko jañal mbugalum boromam. Nee na ñooy muy wax, nee na ñi ngi nuur ci bànneex rek. Nee du ceegi ne bépp xam-xam am na njariñ, du ceegi ne borom xam-xam yi ñoo yemoo. Nee na am na xam-xam yoo xam ne day wowal xol, kooka bañ koo xam maanaam moo gën. Mooy taxit nga rëy, mu lay fàtteloo sa borom. Nee na am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne seen pay ëllëg mooy alkande rek, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Borom xam-xam yi wuute nañu, ndax ki nga xamee dafa xam lu sell, xam-xam bu baax, maanaam di ko jëf ngir suñ borom, léegi du bokk ak ki nga xamee ne da koy xamlu te Yàlla taxul, wala moom it mu di ci xeex nit wala ñu demee noonu. Fii mu ne nii la ko jàppe, indi ci lu bare bari bari ba buñ ko doon wax fii mu ne di ko leeral, da ngeen naan waxuñu woon dara ci lii. Lii nag as comp la soo xamee dama ko indi ci téere bu tedd bii rek. Xam naa sax heure bi moom day dem, waaye nag maa ngi jéggalu ci kii. As comp la rek, as comp la rek.
Amati na solo.
Ni ma bëggoon mu leere ne, ah.
Amati na solo.
Waaw, ni ma bëggoon mu leere ne xëy na leerewu ko sax, waaye waxi sëñ bi de moom fas saax la, ndax dafa wax ne dañ ko roccil leeru làmmiñu arab, dañ ko roccil leeru alxuraan. Nusiha lii nooru lisaani wal kitaab asmaana xidmati la daaxala kitaab. Boo demee ca jawartu yaa ngi ko fay fekk. Ma ne ci samam xel, leeru làmmiñu wolof it da xanaa roccil nañ ko ko, ndax waxi sëñ bi maanaam bu la waxalee fii wolof, wax ji day am, day tënku, day maanawu lool. Maanaam bu doon da ngay nettali waxi sëñ bi, boo ca juumee sax fi mu ne ñu xam ne yow mi yaa juum, waaye sëñ bi waxewul nii. Yaakaar naa ne kon moom loolu daal am na ci. Te ñu baax ñi it fi mu ne, seede yi mu leen di seedeel, ndax fi mu ne Alaaji Malik mbokkam mii nee na day, nee na lu mu am ragal Yàlla ko may. Ragal Yàlla ci la ñuy rawante, nee lu mu am rek ragal Yàlla ko may. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Ndax moom indi na fatlu, indi na jësbu, indi na tayyi, indi na inqaadaat. Kon jeex na, complété na, dara desul, dara desul. Nee na ku bëgg àjjana da ngay jaamu Yàlla. Fatlu, mu ne duniya, mu ne fatlu, saada, mu ne fatlu. Te andi na ko, te yooyu rek a fi ne. Nee na ku bëgg aljanna da ngay jaamu Yàlla, loolu la wax. Mu ne ku bëgg àddina, teraanga àddina, da ngay liggéey te teg ko ci ak njub. Kon mat na. Mu wax ne itam nit su fekkee ne bëgg naa am njariñal boroomam day dogu. Dogu dafa am solo ci nit, ndax li mu wax ne, wax na ne Iblis teg na ay fiir, mooy ku doguwul mu delloo la ginnaaw. Loolu mooy wax ji. Te werd du dara lu dul mën a wommatu. Loolu la werd di jariñ, wommatu. Baatu inqaadaat mooy wommatu pour mën a dem ci sa borom. Loolu dong la werd di jariñ. Su fekkee ne da ngay werd te deful benn ijaaba ci yow, jaru ko. Ak werd woo mën a yor nag laa la wax, werd bu la Yàlla mën a jox, su fekkee da ngay werd te deful benn taqwalaay ci yow, kon jaru ko. Ndax li muy jariñ mooy lakk ay bàkkaar. Te su fekkee ne yow loo werd werd ci njubadi nga dëkk, kon sa werd amul njariñ. Beneen vitesse mooy pour nga mën a dem aljanna, il faut nga jaamu Yàlla. Il faut nga jaamu Yàlla pour nga mën a dem aljanna. Tey sëriñ boo fi topp, la mu daj ba am lañ ko toppee du la ko nett. Bari na ci loo xam ne Seen àdduna lañ jëloon, jaayante kook seen borom, bàyyi àddina ca gannaaw, dogu ngir àgg ci seen borom. Ak googu ñu àgg ci seen borom nag moo leen may tey li ñu am. Moo tax bu gone yi waxee ne xam-xam mag ñi baaxul wala njàng mag ñi baaxul, xooluñu sax li ñuy wax. Li ñuy wax sax xooluñu. Njàng moo xam ne ci lañ takk sa yaay, ci lañ ko yeggali, ci nga juddu, ci lañ la ngénte, nga taxaw ne baaxul, kon yow rañ la seetal.
Yaay kan?
Li ma wax xamu leen ko. Ci lañ takk sa yaay, ci lañ ko àggali, ci lañ la ngénte, ñu tudd la ci, nga taxaw ne moom njàng baaxul. Kon yow kon yaay kan? Nañ la analyser. Loolu moo tax yooyu mat nay moytu, mat nay bàyyi xel. Tey àdduna lu mu yàgg-yàgg, sunu borom li mu wax dana ko def. Kenn ku ne dina la woo ak sa mbooloo, kenn mënu ci dara. Ku ne Yàlla dina la woo ak sa mbooloo, te loolu ci yonent yi la koy tàmbulee benn par benn, ba pare doo ko dem ci awliyaaw. Fala nasalanna lazina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin fala naxusanna alayhim bi ilmin wa ma kunna xaibin. Doog ne wal wasnu yawma isin l xaq, fa man saqulat mawasinuhu fa ulaika humul muflixuun. Ne wa man xafat mawasinuhu fa ulaika lazina xasiru anfusahum bima kaanu yaslimuun. Loolu nag wala xad makkannaakum nag la waroon a jiital. Xam ngeen li moo xam ne wala xad makkannaakum la waroon a jiital foofu.
La waral mu def noonu?
Waaye li tax mu indi lële, lële da ko gën a ñor lii. Kenn ku nekk mbooloo ma nga yor, Yàlla dana leen laaj ndax jotal nañ leen, ñu ne waaw wala déet. Yow mi doon jotale dana laaj ndax jotal nga, nga ne waaw wala déet. Te lim lay laaj moo la gën a xam. Loolu mënul ñàkk. Suñu paree, mboolem li jëfoon mu teg ko, nga teg sa bët. Suñu noppee, mu teg balaas yi, peese jëf yi benn par benn. Ma ne kon ku yor mbooloo di leen jiite, ñu topp ci yow, war nga leen a teg ci aw yoon, war nga leen a jàngal seen borom, waaye itam war nga leen a waxit fu ñuy jaar ba day seen ngërëmal borom.
Allahu akbar.
Bu dee kër noonu, bu dee ab dëkk noonu, bu dee ay taalibe noonu, bu dee am réew noonu, kenn ku ne ña nga jiite, Yonent bi neen Yàlla dana la ko laaj. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, fala budda an mas'ula fi ra'iyati. Kenn ku ne ci yéen sàmm la, ku ne la mu doon sàmm munta ñàkk ñu laaj ko ci yawmal qiyaam. Ñu ne ko wal mar'atu, mu ne ra'iyatun fi bayti zawjiha. Jigéen, mu ne sàmm la ci kër jëkkëram. Yàlla dana ko laaj nu mu doon sàmmee kër gi, nu mu doon sàmmee alal ji, nu mu doon sàmmee njaboot gi, nu mu doon sàmmee boppam. Faaw mu laaj ko lii. Ñu ne wa xaadimun, xam naa moom ngeen tudde mbindaan, mooy xëy na surga, mooy surga. Baatu xaadim mooy kuy liggéey rek. Loolu mooy baatu xaadim, kuy liggéey di ca yaakaar añ wala nga di ca yaakaar ak pay, loolu mooy baatu xaadim. Mu ne wa xaadimun raiyatun fi maali saydi fala budda fa mas'ulu. Mu ne surga sàmm la ci alali njaatigéem, sangam. Mu ne dees na ko laaj ni mu doon liggéeyee. Li gaa yi gën a sabental, dañ lay jël surga di la fay weer wala jox la tool, nga jaayante war liggéey, lànk, fexe ba rey at mi wala nga fexe ba rey bërigo ba mu dee, nga dem ak moom. Pour lan? Deesu la ko laaj, juum nga. Dees na la laaj début temps ba fin, te mooy fi nga tàmbulee ak moom ba fi ngeen war a teqalikoo, distance bi ngeen waxante, danañ la ko laaj. Sàmm bi noonu.
Cooy.
Ki yor jur gi di sàmm, te sàmm ñaar rek li ëpp ci li ñu laaj sàmm mooy ruuraloo, mu ne déedéet, Réeraloo mu ne déedéet. Rek jàmm am na diggante ak borom gétt gi.
Ablaye Anta ci njéey.
Ruuraloo mu ne déedéet. Réeraloo mu ne déedéet. Jàmm am na digganteem ak borom gétt gi. Kon loolu ñun ñëpp ko war a bàyyi xel. Léegi nag mu des ñaari baat yi ñu wax, ñu ne jigéen ñi buñ dee safara lañ jëm parce que sëyuñu. Te loolu moo xew fépp. Ku wax ak sa jabar ñaari baat ne ko boo ma toppul boo dee dem safara. Ku wax ak sa taalibe ñaari baat ne ko boo ma topp boo juum nga. Gis nga ki ngay yóbbu safara, dangay def li war ci moom, mu bàyyi li war ci yow. Benn. Te nag ci ñun ñi ci matal barewul. Xaw ma dégg ngeen li ma waxam de. C'est très important. Ci ñun ñi ci matal barewul. Waxuma ne kenn matul. Kon foofu pa jëngis boo xam ne war nañ koy bàyyi xel. Dëgg la, jigéen du am sëriñ, parce que yonent bi moo wax ne, sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkoonte ne warees naa sujjóotal kenn ku dul Yàlla, kon ma digal jigéen mu sujjóotal jëkkëram. Loolu yonent bi wax ak Buxaari Muslim ne faa ngi ñëpp teg seen bët. Loolu màggaay ga moo ko tax di wax. Maanaam li xew léegi, noo bokk famille, sama nawle nga, nangam nangam, wala sama doom bàjjan, wala ay doom baay lañ gënoo ma lay gën, yooyu la yonent bi di éviter. Léegi nag loolu nag lay bàyyiloo xel nit ñi. Moo tax mu bëgg leen a wax ne donte jigéen moom fa muy àgg ak borom këram kenn dafa àgg ak moom. Loolu mooy tax yabel dafay gaaw a dugg. Waaye nag ngànca mën na fa am. Ki nga xam ne mooy góor it na fexe ba responsabilité yi ñu ko sant na ko matal, su ko mënta matal na waxtaan. Xaw ma dégg ngeen li may waxam de.
Dégg nañ ko de. Papa Sall, yaa ngi dégg.
Borom Xalil daf ko tënk ci juróom wanaa kas fa. Li ñu la, maanaam li ñu la toggoo, fexeel ba matal ko, mënoo koo matal, del waxtaan, mais bul obligé. Xaw ma xam ngeen li ma wax, xaw ma xamu leen li ma wax.
Ana Youssou Dieng.
Yàlla ne askinuhunna min wujdikum wala min haysu wujdikum, loo jox baax na. Dëkkal ci terrasse, ki am néegum ñax na dëkkal ci néegum ñax, ki am seng na ci dëkkal, ki am néegu mbaar na ci dëkkal. Yàlla ne fa ngay dëkk, dëkkal ko fa.
Macha Allah.
Loolu mooy ku ne kemt lay kàttanam. Mu des nag sëriñ bi ak taalibe bi. Na ngeen ma déglu bu baax. Sëriñ bi ak taalibe bi, li dox seen diggante mooy sëriñ bi na wan taalibe bi yoon wu ñuy toppi boromam. Comme ma ngi koy jàngal yoonu boromam, bu ko neexee mën na koo liggéeyal. Nit ñi dañ dul bàyyi xel loolu. Gis nga ki ngay jàngal sa borom, sañ na laa liggéeyal. Mais xam nga lu bon? Encaissé te jàngalewu. Loolu moo bon. Waaye ki ngay jàngal, wax ko sa diggante ak digganteem ak boroomam, am nga sañ-sañu liggéeyloo. Dégg nga li ma wax baax? Loolu mooy baatu xaadim. Nit day sàkku dara pour bëgg dara. Dara jooja nag daf koy jaral lu mën a doon bu ko bëggee am. Mooy wax ji Taala Jóob wax ci Masaalikul Jinaan. Moo tax may andi na baatu fatlu, te mooy Dafa wax ne soo bëggee àjjana na nga jaamu Yàlla.
Leeral nga de.
Delluwaat ne fatlu, ñu ne ko lu tax, mu ne boo bëggee àddina da ngay liggéey. Waaye am na foo xam ne dafa wax ne na nga jaamu Yàlla ba dee. Loolu wax ci Masaalikul Jinaan, na nga jaamu Yàlla ba dee, defe ne doo fanaan tey. Soo ca jógee nag, na ngay liggéey ba mel na yow ñii dund ba faaw ci ngay bokk. Mooy su yonent bi waxoon ca imal ja, moom la tëgg noonu mafoon. Ko ma xam ngeen li may waxam ne boo gisee Grammaire am solo cim njàng. Loolu mooy problème mu xasida yi. Li inqaadatil ujuri boobu ngeen jàng, dafa wax ne, dafa ne yool yi ñoo ma ñoddi, yool yi ñoo ma bif, ma ñokkati ko fu ma jóge woon, riir wuti leen. Loolu nag maa ngi ko amee ci këmbukaay bi ma yoroon, defoon ci sama suusal ak sama ndox, ŋàbb koy dem, boole ko sama dogu, antana tumranke, antana muñ lépp, yàgg àll, delsiwaat ci la amee loolu. Moo tax mu ne wa innani saalih. Kene ta'ir lana min ad-danasil xaraami wa shibatun mujibaatil malam. Moom la doon wax naan bu ñu ko Sëñ Tuubaa, bu ñu ko nee ndax ragal na Yàlla, mu ne est-ce que mel na ne El Hadji Malick? Loolu la daan wax. Li taxit mu daan wax mbokkam, moom daanaka wàllu ndey gi la jàppoon, ndax dañoo bokk ci wàllu ndey, doomu yëkk ak wël lañ. Moo tax loolu la toppoon. Moo tax ñaari baat yoo xam ne sama mbokk ma rek laan wax moom. Mais am na ci côté boo xam ne doom bàjjanam la. Ko mu xam ngeen li may wax xam ne.
Bu baax.
Bu dee ci côté Ahmadou Boussa, doomi bàjjanam la. Moom moo ko war a jox sagari mu njaam. Moo tax ñi fi nekk ñëpp, ñi nekk Tuubaa bàyyi la ñuy doon ci ñoom. Xam nga li ma wax? Parce que wàllu doom bàjjan gi ak doomu nijaay gi moo ko waral. Fii nag ñu bokkaat fi ndey. Boo demee ci Njoose dañ faa bokk ndey, waaye boo demee ci Ndaam dañ faa bokk baay. Wax ju naqaree lijjanti. Kon boo gisee ñoom ñu daan ànd, ànd seen ànd, te daan boole, daan jubbanti diine ji, di teg nit ñi ci yoon, loolu moo doon seen illa ñoom, nit ñi jub. Boobu lii xew sax boobu xew. Ku ci daan dajeeg sa morom, danga ko daan jox cër bu mat sëkk ndax cëru xam-xam. Nun nag ku ci tane sa morom, boo ko gisee bës ko maag suuf. Qaala ixsa'u fiha wala tukallimuni innahu kaana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta xayrul xaafirin. Nun nag jëfandikoo wuñ ko noonu. Wa anta arhamur rahimin. Nun Yàlla ba muy wax naan ixsa'u mooy ña bokk dem safara. Ñooña naan nag leen leen bu ñu génn. Suñ demee ba génn, bësaat leen, puusaat leen, ngeen këdd leen ñu dugg safara. Ñun nag ñin war a àndal dem àjjana, ñoom la ñuy këdd ñu àgg suuf. Réew mi loolu la xew, ku tane sa morom rek Door mu daanu.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu moo xew Sénégal.
Jërëjëf, am na solo.
Ku tane sa morom dóor mu àgg suuf, wala koo tane sax nag wan ko lan ko tane. Loolu moo tax Sénégal metti fi mu. Bu ñu waxee ñu ne réew mi, ah kay, dina metti ndax kenn yërëmatul kenn. Yonent bi daf ne woon na nga yërëm, na nga yërëme ñi ci kaw yërëm la. Bu ñu nee ba kenn yërëmatul kenn, ana fan la ñu yërëme? Mënatul nekk. Loolu moo nu sonal. Dem na ba fu mu ne koo bokkulul jublukaay du dara, koo bokkulul sëriñ du dara. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Ñoom liñ doon dox mooy wàllu islam, di doxal seenu bokk, dox seen wàllu Yàlla. Muñ ca jógee nag, ku ne dem ci la nga ne woon nga nekk. Buñ dajewaatee waxtaan ci wàllu Yàlla, waxtaan ci wàllu yonent bi, buñ teqalikoo ku ne dem sa ruq nag, la la soob nga nekk ci ak say doom. Lii moo doon réew mi. Léegi nag réew mi loolu amatul. Àgg nañ foo xam ne fi mu ne daanaka ku xam sax bay ba nga noppi, ndax amul njariñ. Tey la xam-xam bi gën a bari, waaye tey la caay-caay gën a bari. Tey la xam-xam bi gën a bari, waaye tey la jubadi gën a bari. Boo xoolee tey nit ñi ni ñu jànge, ñu ci bari seen njàng armo lañ ko def, ñu ci bari seen alal armo lañ ko def. Ñoom seenum njàng dañ koo tegoon pour doon guide nit ñi, di leen jubbanti, di leen yóbbu ca Yàlla, di leen wan yoon woo xam ne buñ fa jaaree bu ëllëgee duñ sonn, ñoom duñu sonn. Nun nag sunum njàng dañ koo jël def ko arme. Waaw, ku nekk ci koñ bii, kee nekk ci koñ bee sax, yow yaa ngay fexe lu fay kële.
Boo yore as tuut, ka yor su yaa ngi fexe lu éliminer kële. Benn danga ko def ba mu yàqu mbaa nga wax ko mu yàqu.
Hasbunallah.
Moom la Yonent bi ne: "Asta'iinu ala kitmaanil xadaa'il hawaa'ij fa inna kulla si ni'matin fa mahsuud." Yonent bi ne woon kuñ defal xéewal, moo xam alal la, moo xam xam-xam, mooy na ngay wattu, na ngay moytu, ndax kuñ jox xéewal rek ay noon bari, am nga gani noon.
La ilaha illallah.
Mais joo jamono lan toll tey, muy ndomb ak tànk, muy xam-xam, muy ab sëriñ, bu la Yàlla xasee jox cër rek, am na ñoo xam ne ñoom dootuñu nelaw, pare nañ ci nelaw ñoom. Ngir lan? Da ngay dégg ku naan fii ak deewul du ma am jàmm.
La ilaha illallah.
Diw daal moom bu ma amee jàmm rek daa tëdd laaj. Seetal loolu, bu ma amee jàmm daa tëdd laaj wala dañ koy solum ndox.
Aka ñaan.
Xanaa kon yonent Yàlla Lóot, bi Yàlla dogalee malayka yi ñëw ci Ibrahima te jëm ci Lóot, jaar fii ci Ibrahima di ko informé ñaan gu mu ñaanoon Yàlla te Yàlla nangu ko, ñu di ko bàyyiloo xel, war a doxi mission ci Lóot. Ñoom bañ ñëwee ci Ibrahima te Ibrahima yaakaar ne ay gani doomu aadama lañ, mu teral leen, gaa yi laaluñ ñam wa, mu commencé am njàqare ci boppam. Ñu ne ko: "Nun nag jëru ngay tiit, ay gan lañ yoo xam ne ci Yàlla lañ jóge, duñ lekk, duñ naan, waaye dañoo jëm fële ca yonent Yàlla Lóot. Ndax dëkk booba daal lañ fay def ci caay-caay metti na, te ku leen bàyyi noonu àdduna tukki." Leneen Ibrahima jëkk, question am leen jëkk a posé mooy: "Lóot ma fa ne, nu ngeen koy def?" Xool tey bu doon Sénégal gii, ab sëriñ nekk fii, beneen sëriñ nekk ca Kajoor, nit jaar fii, la nga koy wax naan boo demee fexeel mu éliminé wu. Loolu ngay wax yow.
Aka bari.
Moo fi ne xalaatatoo yow diine ji leen boole, mais da nga naan kooku moom bu yeggee jëlee ko fa ndax ma nga fay yàq. Te yow moo la dàq woote ci Yàlla, moo la gën a jublu, waaye yow da nga naan na fa jógee parce que xatal na la. Bu fi nekkee dootoo am mbooloo wala dootoo am taalibe, loolu mooy lan? Wala dootoo am wërsëg, loolu mooy lan? Mais Lóot lam ci Ibrahima lam jëkk a def mooy inna fiha luutan, loolu la wax. Dane man sama xalaat yëpp mooy Lóot ma fa ne, moo fa nekk di jubanti nit ñi, yor diine ji, ña fay nekk di def ay mbon yëpp moo leen di jubanti. Su fa jógee moom a réew yàqu. Xaala nahnu a'lamu bi man fiha. Ñu ne ko ñun xam nañ ña fa ne, xam nañ ku ñu war a fufu ndigam, ku ñu war a fufu ndigam. Ña jub taxunoo jóg. Bu doon fii da nga naan soo yeggee na fa jóge, na fa jógee parce que daf ma xatal, lu ma wax mu dindi ko, nangam nangam. Déedéet, yéen a bokk adduna bi, adduna bi yaana. Nekkal fii mu nekk fee, ngeen boole fexe ba dajale diine ji, may doole diine, loolu lañ war a def.
Jërëjëf. Macha Allah.
Mais loolu moo ñu sonnal, moo ñu sonnal, parce que li ñu sonnal mooy kenn nangootul sa morom installé dara, kenn nangootul sa morom investir dara. Te pourtant Yàlla mi nga xam ne ci moom la lépp di jóge, la fa moom du jeex. Maa indakum yanfad wa maa inda llaahi baaqin. Baaxin kay jeexal neex, baaxin mooy du ŋàccu, yanfadu mooy du fi sax.
Ñaari kalima yi.
Ñaari loolu, wal xilaaf baynahuma, baaxin wa yanfad, kalimataani. Kii mooy du fi sax, kii mooy du jeex.
Moo leen teqale.
Moo leen teqale. Loo ñaan ñaan Yàlla, lu mu la may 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 ba nga yéem ko, la fa moom ëpp lim la jox. Loolu bu fekkoon te ne siyaasa bopp nit ñëpp danañ ko dox, kon ñëpp am jàmm. Borom xam-xam yi ñu déglu leen te ñuy wax dëgg te teg ko ci yoon te bañ koo teg ci intérêt. Bari yaa na borom xam-xam boo xam ne lam lay wax njariñam. Boo demee sa kër analyse sax, lam lay wax yow da lay wóor ni kii lim lay wax moom maanaam fiir la gum teg, yoon la ngar la gum teg.
Cey. La ilaha illallah.
Loolu tant que ñi ngi koy def ci adduna bi duñ dem. Te sëriñ si sonn nañ, ñi ci Yàlla xiir ñuy wax lu baax sonn nañ, ñi ci Yàlla xiir ñuy fetal it ña nga yor seen fetal di fetal. Du ñëpp a jub moom. Yonent bi nag nee woon: wa kam yasuru qabru wa saahibuhu fi naar.
Jërëjëf.
Bari na koo sukk ci armeelam naan Yàlla na ci Yàlla tas ci barkeem, bu la Yàlla tas ci barkeem ëllëg doo gis àjjana. Loolu lu wóor a di la.
Moo tax sëriñ bi dee ko ñaanal yërmande ba pare doo ko ñaan Yàlla taas la ci barke. Te it li ñuy bañ ko wax nag mooy man-mënu sëriñ fii la yem. Fii. Lii moom maa ko wax te ñeme naa ko wax fu ne nag. Ndax bu mënoon a sori, seen jabar yii ak seen kër yu rafet yi ak seen oto yi ñu ko fi wàcc dem. Te bari yaa ne kuy dund, bari yaa ne kuy dund ka denc sa soxna boo xam ne feral ko bala ngaa dem. Xaw ma xam ngeen ni moom xam de. Bari yaa ne kuy dund ngeen bokk dund. Mu wóor ne kii boo fi jógee mooy takk soxna, kon danga ko fetal doo ko dem yow. Yéene woo ko. Kon loolu.
Nakk ba ñu mag ñi tege ci
Ah, mag ñi nag ñoom dañoo juboon ba pare du jubal. Loolu leen Yàlla dimbale woon.
Dëgg la.
Moo tax wax ji daal gudd na si amul njariñ.
Am na solo de, boo ko woon musiba.
Maa ngi jéggalu ñëpp. Di balaq ñëpp it nag. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla nu Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf.
Li fi mag ñi liggéey, Yàlla na ko Yàlla mottali. Ñun li ñu sonal mooy defe nañ ne yowmal xiyaam Yàlla day toog, ku ne jàpp ci loxo naan kondam kon ne demewul noonu. Yonent bi nee na demewul noonu. Yonent bi nee na ni mu demee mooy.
Jërëjëf rek.
Sëriñ bi dalay jàngal li Yàlla wax, ngeen bokk ci jaar, bu ëllëgee mu boole dugal àjjana. Waaye tekkiwul ne man damay toog fële. Yonent bi nee na tekkiwul ne Yàlla day toog fële. Mais ah waay, liggéey sa kër am na wax sax yéen ma yow sa kër gi ku fi bëggoon a def lu neexul da ngay jaat. Ah, ku bëggoon def lu neexul sa kër gi da ngay jaat. Ma si Yàlla. Kon àjjana suñ ko bëggee nañu jaamu Yàlla, waaye itam suñu bëggee am teraanga nañu liggéey, surtout liggéey, nan liggéey te bàyyi caaxaan yi. Liggéey nan ko, liggéey mooy dimbali nit ñi. Danañu dimbali, dana dimbali sëriñ sin toog. Bu ñu liggéeyee jaamu Yàlla, danañu dimbali, danañ leen dimbali ñoom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Imaam, jërëjëf. Kàddu yi raf na, matal na. Wax dëgg Yàlla, Baye Serigne Diop mii li mu wax leer na nañ, waaye li tax mu jox la kàddu daa xam ne rek leeral. Man nag leen day may concerné, xam naa daal jabar yëpp moo faatoo takko bi daal, bu ma xëyee faatu, bu ngoonee Yàlla na faatu.
Ah, déedéet.
Ah, te bëgguma keneen jël ko.
Gaa yi na ngeen.
Déedéet, soxna yëpp nañ ma topp.
Déedéet.
Waaw, kon tabaarakallaahu, ñaan gi Yàlla na ko Yàlla nangu. La ko commencé ci maam Madou Sall ak ña ko jiitoog, sunu yimpaañ yi daan fekk ci kër geeg ñi ndaw yi jiitoog yëpp, yal na Yàlla xare leen aljana. Parce que lii rek moo am solo, na dund ci Alquran, ba génn ci Alquran. Baye Serigne, yow liñ la gën a kontaane, li gën a jafe ci doomi soxna moom nga am. Xam ngeen ko, doomi soxna bor bi munta fay mooy diw ma jàngal Alquran. Da nga naan diw de, buñ ne dëkk sàngam ne fa laa jàngee Alquran, buñ leen laajee kañ nga fa gëj, nga raay sa bopp. Te loo mënti am Alquran, Alquran boo ko gën. Léeg-léeg sa doomu sëriñ sax wala sa sëriñ doo ko romb. Moo tax mag ñi doon def ngir Yàlla, biñ fi nekk néegu ñax tëleen, waaye biñ fi jógee kër yëpp di tabax, mooy muñ giñ muñoon la Yàlla fay ñooñu. Dama wax barke démb ci sama émission bi def, ma ne leen li sama baay junj na ko, soxna yi yu jëkk ya bokkut ak soxna yi tey. Ndax sunu maam Roqee Njaay mi ak ñim fa nekkaloon ak ñeneen ñi ma mën a tudd, juróom-ñaari dab ñu dem rooti ko, ñëw andi sotti. Bi gën a garaaw mooy bu amoon ren, Tafa Sall mii bu demee ca toolee di bay, feek Fat Njaay ñëwul na ko jaajëf, du wàcc. Bu amoon tey, Fat Njaay du, bu ko meree du dem. Fat Njaay kay day toog ci kër gi, soqatul, wolatul, defatul dara. Bàyyi dana la jox lal bu sa yaay amul. Bàyyi dana, sëñ bi dana la dugal néeg boo xam ne amul sa kër bàyyi démb, defal la lépp, teraanga la lépp. Waa kon liggéeyu ndey fu mu nekk, liggéeyu bàyyi am de, wala bàyyi ñooy liggéey. Xale yi nag biñ ko xamee, boo taxawee ci mbedd mi, yaay la ñuy saaga, waaye duñ saaga bàyyi. Wala soxna yi, ngeen baal ma de, xale yi saagatuñu benn baay, yaay la ñuy saaga. Ndax la yaay demoon démb, tey da koo deful. Dëkk boo dem, mbajaara ca raw, seen añ ya xam na ndax portable, seen lañ teg yëpp am na problème ndax portable. Xam lu ko waral?
Tey Moussa, tey Dame Sall bu bëggee ak gone léegi fee ca Mauritanie, portable la koy jëkk a jëndal. Waaye léegi bu ko jëndalee portable, bu ci amee doom, doom ji du bëgg portable. Waaw, mais lii mooy problème bi. Kon yal na Yàlla nangul nu lépp. Jaamu gi ñu yaakaar, yal na ko Yàlla def. Waaye nag pël ba de daa amoon lu mu defoon. Pël ba daa dem Daara Xara, waa Daara Xara reyal ko nag, reyal ko bëy, reyal ko lépp. Tafa xam ne fi ma jëm. Muy ñibbi, waa kër ga ne ko ngan nga neex na. Mu ne déedéet, ndax ndi waxuñu ma bismillah, toggaluñu ma attaay. Daaw naanoon na attaay, gisuma attaay. Beneen bi tam, gaa yi ba léegi joxe guñu ma ndékki. Saa baay nag am na loo wax. Léegi da ngaa won ne tijaan bu am murit fu mu fekk tijaan rek da ko war a mayub xaalis. Waaw, doom ni ak doom bàjjan la. Kon nag yéen murit yi, dégg leen loolu bis ni ki tey. Yàlla sax.